Dikkati naa weñ wa neexul ba neexul, waaye ma nga bañee ca mbànja xaan nga. Tribune yéen kaay naan maan kaay, président Macky Sall day jagat-jagatee na boppam yóbbu Touba, dem seeti nag xalif général des mourides Serigne Mountakha mu baax mi. Coow la mooy gannaaw audience ba, ndax président Macky Sall dëgg-dëgg dalal na xelu Serigne Mountakha mu baax mi borom ree ji. Yéen kaay bi des média bi naan man fàttaliku leen deltu ginnaaw ca 2021, gannaaw 9 at yoo xam ne lambaatu moom président Macky Sall mi ngi ceeg réewum Sénégal, lamb fu mu lamb mu ne bii dëgër naa, ñu ne ko kënkëng, ay nërmeelu yoo xam ni maar day taali, ay bakkan yu bari di rot ci géej gi, te suñuy doom ñoo cay daal di dugg ngir wuti ëllëg goo xam ne lu ñu mën a am moo leen gënal toog ci réewum Sénégal di xiif, xool seeni njaboot ñiy xiif. Waxtu woowu nga xam ne réew mi daanaka ëllëg gu ñoŋ yaakaar amu ci woon, moom président Macky Sall ne woon ndaw yi ma ni la comprendre naa leen, seen njàmbat daal man Sall comprendre naa ko. Tribune naan tey jii la waalo gën a ay, moom président Macky Sall ma ne la comprendreul ndawam dara. Ndaw yaa ngi sëngeem, ndaw yaa ngi sonn, ndaw yaa ngi tumranke ba maar day taal yi. Terewul nag yéen kaay dee média bi naan na ndaw yi xam seen bopp mooy dëgg. Le mandat yéen kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany, mu ne président Macky Sall nganam nga ca Touba day du wàññi réew mi dara, te du deltu ginnaaw lenn ci ay dogal yi nga xam ni bëgg na ko jël. Sall ngaari lam tooro ma ne la lépp loo xam ni kilifa diine digal na ko, du président Macky Sall moo koy jëfee. Moom kay la mu def ca bopp ba def ko ca xel ma, nit mënta wax ba président Macky Sall du jëfee yooyu. Tribune yéen kaay naan maan Bougane Gueye Dany nga ca kaw président Macky Sall ti naan kon force occulte yi nga xam ne yaa ngi ñu koy gëmloo yaag say ñooñ amul, ci sa bopp la nekk. Da nga bëgg fi mu ne tiital askanuk réewum Sénégal, say feem la ngir kenn du génnati ci mbedd mi, te ñëpp xam nañ ni gaa yi nekk ci pick-up L200 yi ci yéen la ñu faree, waaye duñ ay force occulte. L'évidence yéen kaay naan maan Bougane Gueye Dany gëm sa bopp ña nga yekk président Macky Sall keteme goo xam ni maar day taali. Bougane naan président Macky Sall daanaka yaakaar gu tas la ci réewum Sénégal. Sénégalais yi ba ñu naan Abdoulaye Wade déedéet ca 2012 boobu day tafoon nañ seen yaakaar ci président Macky Sall. Tey jii Bougane naan leen yaakaar gaa yanxeeku fa yàllaaxu, Sall mënaluñu dara te sunu ëllëg ak moom day amun ci yaakaar. Léegi comme fam nu jagat-jagatee fam nu jëmee ko yées. Bougane naan kon bàyyi noog suñu réew mu ne ñum faat gi ngeen di faat bakkanu doomu aadama yi, rawatina sunu ndaw yi na dakk. Sénégal soxla na leneen lu dul lu ko wàññil ay ndaw. Libération yéene kaay naan kon xanaa xamoo ni faatu bakkan gaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi. Demal ba l'hôpital Dalal Jàmm ma ni la nee nañu andil nañ leen ay blessé yoo xam ne maar day taali, ñenn ñi pistolet ko def, ña ca des ne ñu dañ leen jam wala gor leen jaasi. Ñeenti nit ñoo xam ne ba ñuy ñëw àndaale wun bakkan andil nañ leen ko, ña amoon gaañu gaañu ñëpp génn nañ ba mu des kenn koo xam ne fi mu ne ma ngi ca réanimation. Bugaan naan Sall ñu rek lii de yoor yoor naan kon waaye coowal Serigne Saliou Gueye li nag, ndax club bu presse sénégalaise ba nekk ca France ña ngay sàkku daar daar ñu bàyyi Serigne Saliou Gueye. Bougane Gueye Dany ci Direct News naan dara, Serigne Saliou Gueye kay déranger régime bi fi mu ne, looloo tax ñu daal di koy teg loxo. Xam nga chroniqueur la ci Sen TV, te Serigne Saliou ñëpp nangu nan ne jàppalewul gëm sa bopp. Bu ma doon ab dictateur dootul wax sama télé, waaye liggéey bu rafet ba nga xam ni ma ngi koy def, looloo tax Serigne Saliou Gueye fu mu waxee ma ne ko ay ca. Te coow li mooy lu nu wax ci réew mi lu dul nan bàyyi Serigne Saliou Gueye day waxuñu dëgg, ndax Serigne Saliou ma ne la noppi loo ko moo tax ñu daal di koy tëj, caxat-caxatee ko jaay ko doole moo tax ñu daal di koy tëj. Tëj nañu nag taskatu xibaar boo xam ne mësta am parparloo ci réew mi. Te xam nga président Macky Sall sóob na réew mi ci pàcc goo xam ni maar day taali, jaxase na réew mi daal di koy salfaañee, bëgg-bëgg gëm-gëmu doomu aadama yi mu daal di nërmeel. Bougane Gueye Dany ne ci ëllëg goo xam ne xamuñu fun jëm ak Sall day lañ toll. L'exclusive yéen kaay naan man kàngam yi day ña ngay werante nag ci xam-xam ci coow li nga xam ne am na ci biir réew mi. Moom Boubacar Boris Diop, Felwine Sarr ak Mohamed Mbougar Sarr ña ngay xam le ni ñaari nit bu ñuy xeex te mu wóor la ni kenn ki moo mën moroomam, soo àttewul dëgg-dëgg da ngaa sot. Situation bi nga xam ne Sénégal mi ngi ci fi mu ne, kenn teguñu ko kudul président Macky Sall ak mbugalam, waaye tam doole ji nga xam ne mi ngi koy jagat-jagatee riikoog askanam. Ñu janoog nguur goo xam ne ku ko diir mbagg mu tëj wala mu dàq la nga daw bitim réew. Liberté doomu aadama yi nguur gi daal di caxat-caxatee, jëlub askanam jëluy fital di ko tiire, te it bu ñu faatoo dara dara laa ni la du leen ca fekk. Omar Youm ci Direct News naan kon fi ngeen di xalaatee daal jaaxal na ma, waxtu woo xam ne ay bakkana ngu rot, ñuy taali université ak i caxat-caxatee li nga xam ne askanu réewum Sénégal ko moom, ngeen di dooleel xale yi, jaaxal na ma. Critique yéen a kaay jox kàddu Duudu Ka. Duudu Ka naan li may wax nii dama koo dund, dib Sénégalais am sañ-sañ ci wax ko. Ma janoog ay doomu Sénégal ni man di gis ci seeni gët ak een goo xam ni maar day taali, ñuy caxat-caxatee ay këru jàmbur ni ki niñ ko defee sama bos te sigi coor ak ci Ndakaaru, di agressé république bu Sénégal, di république boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Duudu naan leen waaye yéen Boris, keroog ba Ousmane Sonko di woote fitna ci réew mi fu ngeen nekkoon? Lan moo tax kenn déggu leen woon? Tey jii nga xam ne ñu ngi caxat-caxatee alalu askan wi, nërmeel koomu réewum Sénégal, yàq ay institution, dugal sénégalais yi ci pëccëxoo goo xam ni maar day taali, jaxase askanu réewum Sénégal ci seen biir.
Mën ngeen génn nag di dal ci kaw république bi, waaye tam dal ci kaw président Macky Sall, te loolu lan dul nangu. L'Enquête ko di jee naan ku wootewul jàmm daal yaa ngi soob réew mi ci fitna. Dal gi Sénégal am, nañu fexe ba mu wéy ndax mooy sunu jàmm. Réew mi ko di jee naan xamee wuñ ko ni de, waaye nag coow li mooy fu tooñ yendu ndax jàmm dana fa fanaan, ndax jàmm ji moom mi ngi ci loxol président Macky Sall. Réew mi naan laataa muy wax jàmm di amaat ci réew mi, xam leen ni Sénégal ñi ngi dund jaxan na ma fi mu ne. Hôpital régional bu Ndar opéré tuñu ndax produit anesthésique amuñu ko. Carburant boo moytul mu daal di ñàkk ci réew mi. 24 heures yéen kaay jox kàddu Moussa Baldé, moom ministre bi daal di xam le ni ay étudiants yoo xam ne dañuy yàq direction ak administration bu COUD, daal di taal ay bus yoo xam ne personnel ba la doon yóbbu, daal di jël ay bureau professeur caxat-caxatee, amphithéâtre ñu daal di caxat-caxatee. Étudiants yooyee dëgg-dëgg ci seen dënn boo ko xaree njàng daal nekkatu ci ak bëgg-bëggam. L'Enquête naan kon jàmm lañ bëgg ci réew mi. Le Témoin yéen kaay naan cité kër góor gi daal ma ngay nokkiwaat, ndax nag tëj ràpp gañ ko defoon ngir kenn mënta dem ci kër Ousmane Sonko dindi nañ ko. Vox Populi naan maan Yewwi Askan waa ngay sàkku ñu def l'enquête ngir leeral fa. Human Rights Watch di sàkku ab enquête boo xam ne daanaka kenn mënu caa teg loxo. L'Observateur naan boobaak léegi Ousmane Sonko kenn déggu ko, fu Sonko nekk. Teyit nag manifester yi ba fa nu jëm mën naa nërmeeluwaat ci kawam moom Sonko fayal laaxu. 24 heures yéen kaay naan maan en attendant jàpp leen ni bépp consulat bu nekk ci àdduna wërngal këpp te Sénégal moom ko tëj nañ ko. Turbine yéen kaay mel ni ku naan maan sa boo xun ma la ñaari mandat yi, benn bi mooy ñetteel bi mandat bu président Macky Sall, beneen bi mooy mandat d'arrêt contre Ousmane Sonko. Lii day loo ci manti déggit mën naa taal réew mi. Laataa loolu lépp, Hadjibou Soumaré, Turbine naan maan woo nañ ko ci coowal xaalis ba mu ne woon dañ ko jébbal Marine Le Pen. L'info yéene kaay naan maan xaalis ba ñu defoon ci mbay mi ngir mu ñoŋ anamu naaw na naaw gu doy waar lool. Turbine yéene kaay naan maan gannaaw ay jàmm, groupe Excaf fa ngay nokkiwaat ak i bor yoo xam ne yoroon nañ ko daal di koy fay, fas yéene waat ne saraax ci langue audiovisuel ci réewum Sénégal. Le Témoin yéene kaay naan maan wax ji wax ji bàyyi leen xel kàddu yi, ndax jinne lu mu màggat màggat dese ngeen la ji joo xam ne dana jommal gu ne. Troisième candidature du président Macky Sall bii ñu koy xeex ngir 2024, mbaadu ndax coow li coow li mooy Sall ma ngi leen orienté feneen foo xam ne xamuñu ko. Mbaadu fi mu ne opposition bi ni muy doxalee, na muy feccee sabarga ak nam koy daanelee, mbaadu lépp ci loxol Sall la tegu. Mbaadu géem bi nag ni muy doxee Sall moo koy orienté, di xooloo opposition bi fa mu bëgg ak di ko doxloo fa mu bëgg. Attention, Le Témoin yéen kaay naan man opposition bi, président Macky Sall mi ngi leen di dugal ci ndëgg sërëx goo xam ne yéen a ngi ciy tàbbi te xamu leen ni Sall daal dëgg-dëgg ab jinne la ci wàllu politique. Yéen a ngi wax ñetteel bi mandat du ko fi defee. Président Macky Sall boo moytul mi ngi ci ruq goo xam ne du def troisième mandat te dina wéy di toog ci réew mi. Kon nag lu ngeen di yàq, Le Témoin yéen a kaay naan xool leen ko, ndax nag ma ngi leen di orienté yéen opposition bi foo xam ne ba fa nu jëm. Yéen a kaay bi ne ma la neex président Macky Sall ngeen ne ak lu ci am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Hadjibou Soumaré mi nga xamante ni convoqué nañ koy niki suba tey jile ci bureau troisième cabinet d'instruction, juge troisième cabinet d'instruction du tribunal de Dakar.
L'enquête bi ñeel mbirum 7 milliards 900 millions ya nga xam ne moo waxoon ne président Macky Sall daf koy joxoon yóbbal may ko Marine Le Pen, opposante française boobee nga xam ne ganasi woon nañu weeru janvier bi wees. Loolu moo sabab ñu convoqué ko. Loolee nag juraloon na ko convocation sa commissariat central bu Dakar ba ñu nag tegoon ay daan lu ci mel ni kon sous contrôle judiciaire tegoon nañu ko ci aw ndoddam. Mu mel ni kon nag ouf de soulagement lay doon internet bi nga xam ne daanaka dikkaat na ci internet yeex start-up yi. Restriction boobee ci ab bataaxal ministre bi ñu dénk wàllum communication nee nañ teggi nañu ko. La sababoon ñu def ko nag moo di wàllum kaaraange. Daañ doxantu ba sa l'hôpital Dalal Jàmm, ñoom ñu ngay def seen ak bilan hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay gannaaw manifestation yi. 21 ci ay blessé daanaka la ñu fa yóbbu woon diggante alxames ak samedi. Jël nañu leen en charge. Ñeenti ci ay néew daanaka wàññi nañu ko fa. Ña nga xam ne ñoo fa jëlee woon ay gaañu gi daanaka jël nañ leen en charge. Loolee daañ ci dikk ci bi la jotaay xibaar ànd seex Fama Sène, urgentiste ce service d'accueil bu urgence hôpital Dalal Jàmm. Ministère bi ñu dénk sénégalais yi nekk sa biti réew, ñoom it génne nañ seen kàddu wala sax génne nañ seen pataara gi daal di wax gannaaw nañu caxat-caxatee consulat bu Milan, jël nañu dogal daanaka daal di rek tëj mboolem consulat bu nekk sa biti réew. Tàggat yaram, ñu jukki leen sa lëf li yéene kay xëy dëxëm ñoo koy ndar keppe mantulaay ci bundooy faram fàcce gi daañ ci àndaax Simon Faye ak nag Mamadou Fofana.
Ñi ñu yóbbu leen, ñu fay leen.
Ah,
Mu ngoog, des na ko doo rax nag ak Hadjibou Soumaré ba nga xam ne tey jii dañu ko convoqué waat si suba, ñu ngi koy xaarandi ci kanamu si bureau juge bu troisième cabinet d'instruction bu tribunal bu Dakar. Dañu ko convoqué ndax l'enquête bi nga xam ne sumb nañu ko, xibaar ba mu fa joxe woon ni kon 7 milliards yu tegal 900 millions la njiitu réew mi président Macky Sall, wala sax la njortu ni la njiitu réew mi président Macky Sall daal di may wala neexalee opposante française bii di Marine Le Pen. Dikkoon na fi, loolu weeru janvier la woon fii ci réewum Sénégal. Ay kàddu la yu nga xam ne nii moo sababoon ñu ci ab l'enquête weeru mars. Moom Cheikh Hadjibou Soumaré, président bu mouvement Démocratie République, génnoon ab bataaxal jébbal ko njiitu réew mi président Macky Sall, dëxëñce yooyu lay xibaar. Loolee nag sababoon na sax ab convocation sa commissariat central bu Dakar, nga xam ne tegoon nañu ay daan ca kawam ngir diffusion fausse nouvelle. Placé woon nañu ko sous contrôle judiciaire. Daan ci dikkaat yu nee nañ jotaay xibaar. Gouverneur bu diwaanu Ziguinchor génne na bataaxal, jëlub dogal ne kon foofee ci diwaanu Ziguinchor dem beex dikk ba yenn pàcc en tout cas dañ ci rek amal yenn ci ay dogal yu ñu ci jël. Bokk na ca national 4 beex 5 bi sa département, route bu départemental bu 205 féete sa Bignona. Chef bu exécutif régional bu diwaanu Ziguinchor nee na boo gisee matukaay yooyu jël ko di tere yenn yoon yi ak yenn waxtu yi, daanaka kaaraange askan wa rek lañ su jublu ngir wattu ko. Ñu ànd Seex Abdourahmane Diallo.
Gouverneur bu Ziguinchor moo jël dogal bi ci ab arrêté bi nga xamante ne mu ngi koy signé 4 fan ci weeru juin ci atum 2023. Njiitel administration bu Ziguinchor ordonné li nga xamante ne moo di restriction temporaire bu circulation ci ay tali yu wuute yu nekk ca région bi. Bokk na ci tali yooyee route nationale numéro 4, numéro 5 ak it départemental numéro 205 bi nga xamante ne mu ngi ca département bu Bignona. Jamono ji horaire de circulation yu yees yi nga xamante ne moom gouverneur bu Ziguinchor jot na leen taxawal nii la tëddee. Ci route nationale numéro 4, mooy yoon bu jógee Ziguinchor jëm Oulampane, circulation bi dinañ ko ubbi 7 heures ba 18 heures. Ci route nationale numéro 5, mooy yoon bi nga xamante ne moo jógee Bignona jëm Seleti, foofee bu 8 heures jotee jëm 16 heures lañ koy ubbi. Loole it la ñu nemmeeku ca départemental numéro 205 bi nga xamante ne mu ngi jógee ko Jululu jëm Kafountine. Ci li waral arrêté bi nga xamante ne moom la jël gouverneur bu Ziguinchor di évoqué li nga xamante ne moo di kaaraange gi ci yoon yooye nga xamante ne ñoom la décision bi daal di laal la. Di ab décision bi nga xamante ne sax daf ñuy fàttali jamono yu gën a métti yi nga xamante ne mu ngi lalu ci conflit armé bu Casamance. Di ay jamono yi nga xamante ne ay yooni yoon la ñu restreindre li nga xamante ne moo di circulation bi ci yoon yile, te li ko waral nekkul lu dul kaaraange bu askan wi.
Yeneen matukaay yi ñu jëloon te nag mujj ko tegandi ci suuf moo di l'internet bi nga xam ne dañu ko coupé woon. Loolee nag metti woon na lool internet yeex yenn ci start-up yu nga xam ne ñoo ci yëngu ci wàllum jënd meex njaay mi. Démb ci ab bataaxal, ministre bi ñu dénk wàllum communication, télécommunication, économie numérique xam ne kon loolee teggi nañu ko. Kon nag mënees nañu rek jëfandikoo waat internet bi. Matukaay la nag bu ñu jëloon, Simon Faye moom wax na ko ngir nag mën a moytu yenn ci ay message yu ñu fa doon jàllale te mu mën a yeewu fitna. C'était pour la bonne cause la ko wax ci jamono ji nga xam ne yëkkiwaat nañu ko nag wàccaay ak tabaski ji ak ñi cay yëngu ci wàllu jënd ak jaay. Kon bonne nouvelle la.
Waaw, bonne nouvelle ci ñëpp, rawatina ci nit ñi nga xam ne également lu bëri ci suñu liggéey ci internet bi la sukkandiku. Donc dañ ci sant Yàlla également. Donc nouvelle la boo xam ne xëy na sénégalais yu bëri ñu ngi ko doon xaar. Ku ci nekk ku ne nag ak na nga ko apprécier woon, parce que quand même mesure boo gis dafay am loraange goo xam ne da koy indi ci wet gi. Ñenn ñi sax daanaka dañ lay wax ne xëy na seeni ay mbokk yi nekk hôpital, yëf yi laal na leen, parce que bu fekkete ne xaalis ba nga war a fayee yaa ngi ko yor ci sa téléphone portable, parce que yooyu moo xew léegi, pour nga mën ko jot, wala nit ñi toog nañu ay fan yoo xam ne mënuñoo retirer xaalis, mënuñoo envoyer, mënuñoo fat seen soxla, te pourtant seen alal mi ngi seen téléphone portable. Loolu day nekk situation. C'est vrai que nag à côté dañuy ne jàmm amul njëkk, jàmm loo ko jëndee jar na ko. Bu dee jàmm ji également fii la waroon a jaare, peut-être foofu la ko kilifa yi jaarale, mais en tout cas la situation est là que mi ngi ñëwaat à la normale. Normale boobu nag yàlla na continuer, yàlla na yàgg, yàlla na sax ba Sénégal ba ñu duggati ci lii, parce que gis nga Mambay, ñu bëri dañuy jàpp ne restreindre internet, wàññi accès internet dafay bokk ci luy gàttal démocratie réew. Te buñ fa tolloo également, ñu bëri fa la ñuy nattee réew, ndax réew ma dal na wala réew ma dalul, ndax réew ma téye nañ ko ci loxo yu rafet wala réew ma réewu dictature la, et cetera. Donc loo tax ma ne ku ci nekk ak sa jàngat, ku ci nekk également ak tolluwaay ba nga xam ne moom nga ci am ak peut-être utilisation ba ngay def ci internet bi. Situation baa ngi ñëw à la normale, parce qu'on me signale également que Ramassage d'ordure bi. Gars yi ñu ngi commencé attaquer jal yu mag yi nga xam ne moom lañ doon gis ci mbeddu Ndakaaru yi. Waa SONAGED ak seeni ay liggéeykat yeeg ñoom seen, ñoom ñu ngi commencé vraiment di nettoyer Ndakaaru parce que on a sorti tout simplement les gros moyens. Ci beneen fànn également, peut-être revenir un peu sur Ziguinchor ak restriction yi nga xam ne gouverneur ba jël na ko, mu nekkaat beneen restriction ci benn zone également bu spéciale, parce que ñëpp xam nañu région bu Casamance, Ziguinchor particulièrement, la nga xam ne moom moo fa ne. Jàmm demoon na bay am, sunu correspondant bi mu ngi koy fàttali mesures yi gouverneur bi jël di restreindre dem beeg dikk bi ci yenn xàll yi à une certaine heure, en tout cas yenn yi suba ba ngoon nit mën na dem, mais bu weesoo yenn heures yi mayuñu nit ñi ñuy dem foofu, parce que tout simplement xëy na ñàkk kaaraange mi ngi ñëwaat ndànk-ndànk. Te peut-être sax man nouvelle yi ma ci mujjee am mooy am na koo xam ne kilifa la ci biir réew mi, doon dem tourner fekke ay ñoñam, àndoon ak ñenn ci waayam, gars yi dogale leen ci yoon wi. Voilà, convoi bi, gars yi dogale leen ci yoon wi, yóbbu nañ ci sa xaalis parce qu'il était obligé mu fay, mais ñaar ñu ne ci ñi nga xam ne ñoo leen dogale ci yoon wi ak seeni ngànnaay, ñoom ñoo ko xàmmee. Finalement ñu ne gars yi nañ leen bàyyi ñu dem, mais balaa ñuy dem jot nañ fa bàyyi tuuti koppar, xëy na peut-être pour neexal leen, mais il a fallu que ñu replier waat sur Dakar pour mu ñëw ci anam yooyu. Après quelques heures, le gouverneur jël dogal boobee. Donc ça veut dire que circuler ci yenn gox yi ci biir Ziguinchor wala ci région bu Ziguinchor de manière générale xëy na wóoratul, mais ñuy ñaan rek apaisement bi nga xam ne commencé na am quand même, dal googu mën a sax.
Mamadou Fofana, manifestation yi foofee sa l'hôpital Dalal Jàmm, def nañu bilan ba 21 ñoo ci jëlay gaañu gaañu, ñu andi leen foofee diggante alxames ak samedi. Ñeent ci ay néew daanaka nag wàññi nañu ko fa, jël nañu leen en charge, moo xam ña fa jëlee ay gaañu gaañu ca l'hôpital ba. Daanaka benn patient nag, maanaam kenn ku nga xam ne loru na ci manifestation yi, moo nekk réanimation. Ay leeral yu bawoo ci docteur Khady Fall, anesthésiste réanimateur, nekk responsable service d'accueil bu urgence bu hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye, dénk na ci ay kàddu Simon Faye.
Yi commencé le mercredi, effectivement jot nañ ay cas de blessé yoo nga xam te ni ñenn ñi ñoo ñëwal seen bopp, ñenn ñi waa Roi Baudouin ñoom ñoo ñu ko yónnee. Nombre de blessés pour vendredi, on est à peu près 21 patients yoo nga xam te ni ñoom ñoo blessé woon. Donc am na ñenn ñi nga xam te yóbbu nañ leen réanimation, ñenn ñi yóbbu nañ leen bloc opératoire, ñenn ñi ñu yóbbu leen, ñu fay leen rek ñoom ñu dem. Am na ay blessure par balle, am na blessure arme blanche, am na blessure lacrymogène aussi. Am na ci ku ci nekk réa ka nga xam te ni moom ba tey mu ngi réanimation, am na ci ku ci nekk chirurgie, am na ñu des fii aussi, ñenn ñi bàyyi nañ leen ñu dem.
Ba tey Mamadou Fofana, njombe li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci wàllum njàng mi nga xam ne daanaka bokk na ci bànqaas yi nga xam ne manifestation yi tax nañu andi si ay gàll góose, waaye terewul nee nañ examen yi kenn du ko repousser, bu ñu sukkandikoo ci ki yor wàllum communication ak formation ca ministère bi ñu dénk wàllum njàng mi, Mouhamadou Moustapha Diagne. Nee na nag tension politique moo andi lu ni mel. Ñu ngay bàyyi xel bu baax na Ziguinchor ak l'école yi nga xam ne tëjoon nañu ko fa. Ay kàddu la yu mu dénk Younoussa Baldé.
Avenir xale yi, ñun mu duñ ko fawee. Ñun li ñu dénk mooy que école bi dund, cette école la va vivre. Donc ñu wax ñëpp ne li ministre bi décidé mooy cours yi moom day reprendre normalement. Psychose bi aussi nga xam ne dañu bëgg a installé ni loolu moom duñ ko nangu. Ensuite ñuy wax ni école du bërëb boo xam dañ fay def politique. Donc bu fa dugal affaire politique, ñi nga xamante aussi dañ leen di yónnee ñuy déloger école yi, loolu aussi dañ ci taxaw. À part académie Ziguinchor nga xam ne ñu ngi koy xool, xam ne foofu nga dañ fa lakk ay 13 école, lakk aussi CRFPE yàqate ko. Amul benn académie boo xamante ni bii am na difficulté majeure, ndax ak quantum horaire bi li ci ëpp def nañ ko. Donc affaire report examen moom nekkul à l'ordre du jour. Maintenant nous verrons ak Ziguinchor, nous allons apprécier. Donc bu ñu ko apprécier, dañ xool ak Ziguinchor naka lañ koy traité. Mais à part ça, ci 15 autres académies yëpp mën nañu doxal correctement suñu examen.
Waa coalition des organisations en synergie pour la défense de l'école publique, COSYDEP, njiit la moom Cheikh Mbow, mu ngay xamle ni fu mu nekk ni tiit nañu nag ci njàng mi. Faw nag waxtaan daa di am, te waxtaan woowee nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy woote ci dialogue bi, faw mu jox si ndaw ñi seen place ndax am nañu sa cër. Ay kàddu la yu mu dénk Younoussa Baldé moom Cheikh Mbow.
Parce que kay ñun kay ci tàngee am nañ ci ak yaakaar aussi gu dañ, parce que xamoon nañ ni at bi at la boo xam ni yaakaar nañ ci ni xëy na dal dana ci am, bien que xam nañ ni chaque fois boo amee élection école bi da koy yëg. Donc loolu mooy mbir bu njëkk bi. Ci topp mooy li ñu jàng ren, wax dëgg Yàlla, ci ay waxtu toll noo xam ni xel aussi daloon na ci. Bis yu mujj yi ñu dem war a dem ci examen, gis ngeen jaxasoo yi mu indi. Te donc li muy mën a jur mooy xale yi fàtte, xale yi nekk ci leneen, plus ñi nga xam ne jàpp nañ leen. Donc loolu war nañ ko indil sax, sinon examen yi ni mu war a tuddee tëddee du ko ñuy tëddee. Donc.
Loolu mën na indi ay jafe-jafe, indi aussi benn mbir moo xam ni ñoom ñëpp la ñu nekk dans les mêmes conditions, parce que ñii ñàkk nañ waxtu loo xam ni ñeneen ñàkkuñu ko, en plus des questions de sécurité.
Xanaa rek di fàttali Mamadou Fofana soxal wàllum formation professionnelle bi, session 2023 jongante BEP bi BEP daanaka démb la ñu ko waroon amal, dañu ko mujjee reporté ba alxames 15 ci weeru juin. Circulaire bi ministère de formation professionnelle, apprentissage ak insertion mooy ni xamle report boobee nag la koy justifié moo di climat tendu bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci réew mi. Ba tey université Cheikh Anta Diop bu Dakar, démb ministre bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi ànd ak autorité universitaires yi amal nañu ab visite foofee sa bërëb ba. Gannaaw manifestation yi gis nañu kon daanaka daara ju kawe joojee dañu ko yàq complètement, la ca des bareetul. Bëri na ci yu nga xam ne ay bus la yu nekkoon ci biir ak véhicule particulier yi nga xam ne moo nga ca woon, dañ leen lakk ba ñu defu ko dóom. Amphithéâtre yu bari ak salle de cours yi daanaka noonee la ñu ko def. Archive personnel administratif bi ak yu jàngalekat yi dañu ko lakk ba mu jéggi dayoo. Faculté bu médecine moom ak faculté des lettres sciences humaines waxi noppi, mu di ay njombe yu nga xam ne lépp mi ngi dootee ko ci manifestation yi. Dala jàmm gaañaa ngay feju sa université ak yenn bërëb yi ñu ngay wàññi dégâts yi.
Bon, mbirum jàmmarloo yi, banlieue moom moo ci gën a ñàkk.
Ñu ci gën a loru de.
Bu weesoo toju banque yi ñu fa toj, yàqate leen, yenn édifices yi ñu yàqate ko, yenn bërëbu jaaykaay yi ñu yàqate ko. Mais est-ce que xam nga entre Pikine ak Guédiawaye, ci 16 morts yu ñu compté rek, huit yi banlieue nañ dëkk. Si huit yi rek banlieue, te huit yëpp Pikine la. Guédiawaye sax war nañ xool, parce que am na ci benn xale boo xam ne cité douane la dëkk te ñàkk na fa bakkanam. Kon donc déjà neuf mun nañ ko comptabiliser ci banlieue. Kon boo jëlee 16 ci neuf, kon déjà banlieue moom moo gën a lorule. Loolu benn la. Beneen bi moo di ne li xew université, mais saway ay archives yoo xam ne ay mémoire loo xam ne étudiant bi da koy soxla di ci mën di référé wu, di mën di gëstu. Am na ci ñoo xam te ne nii ñi ngi doon préparer seen mémoire ba bind ba joxe pour ñu corriger leen. Sawaay nga xëy ñu ne la nga bindoon lépp di ko préparer, xëy nañ lakk nañ ko, jeex na. Mais loolu mooy indi il faudrait que forme de lutte yi ñu koy repenser aussi, parce que am na ci ay yàqu-yàqute yoo xam te ne nii ba àdduna di tukki munoo ko dabuwaat. Et tey la muy indi moom mooy lan? Moom mooy université njàng bi moom du gaaw a tàmbaliwaat, parce que bu fekkee amphithéâtre fa la wala fa la foofu la gaa ñu war a jàngee, c'est impraticable, étudiants yi fa nañuy jàngee. Bu fekkee ne da nga jël li nga xam ne moom mooy kii ci boppam, faculté yi, professeurs yi fa nañuy nekk, documentation bi yépp foofu la nekk, moom la ñuy jël di ko jox étudiants yi, fascicule yi dem leen photocopier fa nañ koy jëlee. Mais loolu bu fekkee lépp dafa lakk, après fa nañuy jëm? Donc c'est pour dire que fitna sawaay dafa jara moytu, te ñun ñëpp ñoo am intérêt pour sàmm ko, en commençant par njiitu réew mi. Moom ci loxoom la jàmmi réew mi nekk. Moom moo war a taxaw taxawaay boo xam te ne nii dina def ba sàmm li nga xam te ne nii moom mooy tax réew mi mën a nekk ci jàmm. Ensuite ñeneen ñi, muy bépp responsable politique bu mu mënti doon, muy force vive de la nation ni ñu koy waxee, kilifa gu mu mënti doon, ndaw ak ñun ñëpp ñoo war a ànd pour préserver et doxee doxin bi nga xam te ne nii day tax réew mi mën a am jàmm. Parce que bu fekkee ne tey fële nga xam ne ay yaakaar rek fa daanu, ay xale yu ndaw ñoo xam ne entre 16 ans nañ lay wax, ñii ay 17 ans, ñii ay 18 ans, ñii ay 20 ans, ñoom ñoo faatu foofu noonu. Kon donc loolu nekk na loo xam te ne nii tey ba léegi nii banlieue mi ngi jooy ay doomam. Banlieue ñi ngi nekk ci guuta goo xam ne amul kenn ku fa mën a dem banque. Ñëpp Dakar nañuy mën a dem pour mën a ji toppatoo ci seen bopp. Et Dakar ñëpp xam nañ ne autant ni ngay jógee foofu noonu, autant ñi dëkk Dakar dañ fay ñëw, autant ñu jógee feneen ak ñiy liggéey biir Dakar dañ koy soxla. Donc peine boobu ngay coono googu ngay jot, ngay tal ngay daj pour mën a tey jii nii jot sa xaalis sax problème la. Donc dafa nekk loo xam te ne nii lu ñu mën a moytandiku la, lu ñu war a mën a sàmm la, tey doxee doxin bi nga xam ne surtout dina tax jàmmi réew mi dinañ ko mën a sàmm ba tax yii yëpp dinañ ko mën a moytandiku.
Simon Faye, violence boobee nga xam ne nemmeeku nañ ko ci fan yi mujj ni yemuloon rek ci Sénégal, ndax nag consulat bu Sénégal bu Mali ak bu Milan, consulat Sénégal bu Milan ak bu New York, am nañu fa dugg di ay Sénégalais yu dëkk ci réew moomee, daal di koy caxat-caxatee def ko ci anam gu jéggi dayo. ONG Otra Africa nag di ko ñaawlu, mi ngi sàkku ci Sénégalais yooyu ñu xam ne loolee ñu yàq daanaka ñoom ñoo ko gën a yittewoo bu ñuy tum këyit. Te nag boo seetee ba si bi dafa am ay Sénégalais yu ci rax yoo xam ne nii amoon nañu ay jafe-jafe ngir am këyit, daal di taafantaloo lu nu mel ngir nag buñ.